Bu baax ci ànd beeg ñun Guédiawaye Info TV, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu tàmbaleek fële ca Saint-Louis, ca quartier Daaru. Ab jëye nag bu tiis moo fa rek daal di am ginnaaw ba benn màgget bu am lu ci lu tollook 60 ci ay at ñu fekk ko rek mu daal di xaru ci balcon am. Moom nag niki démb la bàyyeekoo Fuuta, ñëwoon Ndar ngir rek teewe si ateb ñaari goneem yeñu rek daal di tuumaal viol. Mbir yi nag ma nga xewee ca dëkk bañ naan Njaayem Pendaaw. Bu ñu nag sukkandikoo ci kenn ci mbokkam, di tax rek mu daal di def li ni mel mooy kersa ba ko jàppoon ginnaaw rek ba mu gisee ñu mënote ay doomam. Ci noonee ca la rek sapeur pompier ak police scientifique daal di dem ca bërëb ya boobee rek ngir amal constat ba. Ci waxtu wi le nag néew ngóor soosé ma nga rek ñu déposé ca hôpital régional bu Saint-Louis. Waaye nag jàpp leen ne atteb gone yooyee sax dañu ko rek daal di mujjee ajandi. Ñu wax ci leneen, moo di mbiru yamba bu bëri ak faux médicament yi duwaan rek daal di teg loxo ca Koungheul. Nag la mbir yi doore ginnaaw bi duwaan tegee loxo lu tollook 1240 kilogrammes chanvre indien niki nag aljuma bee ñu génn. Boo ko nag xayma ci suñuy koppar, toll na ci 148 millions de francs CFA. Chauffeur nag ba doon dawal boobee camion defoon drogue teg nañu ko loxo ci menn bés bi ay booru 1 heure ci bëccëg. Brigade mobile bu Diourbel teg na itam loxo lu tollook 23 488 boîtes yu def rek ay garab yu bon. Boo ko nag xayma ci suñuy koppar, toll na ci 34 millions 660 mille francs CFA. Brigade maritime douane bu Joal itam daal dinay intercepté ab gaal bu doon rek transporté 414 kilogrammes chanvre indien. Boo ko xaymaa ci suñuy koppar, mu toll ci 914 mille francs CFA. Kenn teg defkatu ñaawteef yooyee sax, jàppale ne teg nañu ko loxo ba daal di koy jébbal parquet bu Mbour. Ba tey ci yooyu le opération, ci guddik altine jàpp talaata bi ñu génn, brigade maritime douane bu Tëngéej daa ci jamono jooje daal di nay amal ay opération, ca la rek daal di teg loxo lu tolloog 124 carton médicament ci waaxu Yaraax ya. Boo ko naka xayma ci suñuy koppar, toll na ci 221 millions 921 mille francs CFA. Boo nag daal di defee xayma ba lépp lépp nag ci ay médicament contrefaçon, daal nañ cay teg loxo valeur bu tolloog 256 millions de francs CFA. Lu tolloog nag 1654 kilogrammes de chanvre indien itam daal di nañ koy saisir. Ñu àddu jëmale ci njàng ak njàngale. Ginnaaw nag grève bi nga xamante ne enseignants yi ñoom ñi ngi ca ay weer a ngi nii sax, ministre ba woon nekk sax leader bu PSD jant bi, moom daal dinay génn ay kàddu jëmale ci grève boobee. Li mu xam ne rek moo di ne état dafa war a rek jël responsabilité am, daal di dàq mbooleem enseignants yi nga xamante ne ñoo nekk ci réewum Sénégal, ndax mënul comprendre rek état daal dinay jóge ci 60 milliards de francs CFA dem ba ci 90 milliards te terewul enseignants yi taxaw fi ñu taxaw. Fi mu ne nii nag état dafa rek da war a jël responsabilité am, mu woo waajuru ndongo yi, xamal leen ni bu ko jaree sax ñu daal di def année blanche, waaye rek dafa war a dàq jàngalekat yépp ndax ay politiciens lañu ñoom ñépp. Loolee sax la moom Mamour Cissé daal di xamle ci ay kàddoom. Ba tey Mamour Cissé di xamle ni 90 milliards yi état proposé enseignants yi mën naa dem feneen, ndax ci ay kàddoom moom Mamour Cissé ba tey di xamle ni 90 milliards yi état proposé enseignants yi mën naa dem feneen, ndax enseignants yooyee ñu bëri ca ñoom dañuy xarmat ci l'école privée yi te bëri na ñuy rek chômer ci réewum Sénégal te amuñu liggéey, te 90 milliards yooyu mën naa wutal xëy ñi nga xamante ne dañuy rek chômer nekk ci réewum Sénégal, te 90 milliards yooyee itam moom jàpp na ne mën na fee jëlee abri provisoire. Ci ay kàddoom moom Mamour Cissé di njiital PSD jant bi. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, di leen jox dig daje ëllëg, incha Allah.